Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokki jullit yi, yow mi doon laaj noob, ma jox la noob bi nga xam te ne 3 fan boo ko defee ki nga bëgg bu la wuysiwul day feebar, bopp bi day metti. Noob bi jat la nag mooy salaali Muhammad wa alaali Muhammad, baabu yaxara, baabu jatara, baabu yagg-yagg, baabu fenteñ di fii laafa lafañ karañ keng yunus muunus leewu leewu, nangu leen bu leen bañ, fatara fàdd jàpp naa leen, dikk leen wuy si leen bu leen bañ. Yow diw yaag say ndey ak say baay ak say mbokk, mexeñe mexeñe figgi fëgg duniyaa baabu aadama borom bopp bu rëy bi maa ko la jël, lu ma la wax nangul, fu ma jëm toppal ci man. Tarjun kumbe marjun kumbe wala jun foqet foqati naa leen ci loxoy doomi aadama yi, teg naa leen ci loxoy fulan ibnu caw caw. Wa maa ramayta id ramayta, lim ba muy jàpp. Wal xayta alayka ma habata minni, lim ba muy jàpp. Wala xat amat bi woo bi yaara dusun, lim ba muy jàpp. Soo paree am na saaru alxuraan bi muy àndal.